Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Assane Gueye.
Li coow li ba tey ci yéenekaay yi mooy tiis wa woon ci hôpital bu Louga ak paatuk soxna Astu ci bi muy mucc. Observateur xëy waxlu ci bu njëkk kenn ci agent hôpital yi ñi ko doon taxawu. Soxna si sàkku ñu muural ko turam, ne seeni njiit yi leen di xasee nu ne jamono yi dañuy daw rekk seeni responsabilité, waaye ñoom mësunoo yéene ñu ne benn malade ak paatu, waxuma la ak jigéen ni ñoom. Agent hôpital bi ba tey Observateur ne bis bi tiis wi am daa fekkoon ñu débordé ki malade te ñoom seen ab lim doyul, yombul woon ci ñoom. Ca ñu ne ba nuy ba soxna si ci lalam mu ngi woon ci jàmm. Ginnaaw si kay la ñu gis ak mbetteel ni dafa rechuté. Soxna si ba tey di xamle ni malade bi Astu soxna jigéen wérul la woon bu ànd ak risque. Waaye mu mel ni waxam yooyee yayul kilifa yi, ndax ci la Soleil jàng nañ fa ni directeur hôpital ba dàq nañu ko fa, dib dogal bu jibee démb ci conseil des ministres ginnaaw bi nu jàngee rapport bi mission ba nu fa yebaloon ca Louga indil leen. Ca lañ fa jëlee directeur bi Amadou Gueye Diouf, teg fa directeur beneen Mohamed Abdallahi Gueye. Président Macky Sall teg ca sàkku ci ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr ñu taxaw ba lépp luy gënal dalal geeg taxawu gi ci hôpital yi. Ci mbir mi nag yéene kaay bu an xamal ñu ne procureur bu Louga xamal ñu ne yoon moom dina jib ba mu mat sëkk. Libération mel ni ku njortoon li procureur Louga wax, ndax yéenekaay bi nee na ci série arrestation ci lañu jëm, maanaam ñu bari ñu yoon tee. Vox Populi ne démb juróom-ñetti agent yi hôpital ba nag jëli woon nañu leen ngir ak déglu, ginnaaw si lañ leen ba war leen a dégluwaat tey jile. Procureur Louga ci yéenekaay bi di ci wax ne yëf yi nañu ko clamé garaaw na garaawaay goo xamante ni bu nu ko yëree mu doon lu wér, yoon dina jib ba mu mat sëkk. Ku ci yoon dëggal la ñu lay toppee nag di coupable, Tribune moom la mu gis mooy la lay yot mooy kaso. Ak dàq gi ñeel directeur hôpital Amadou Sakhir Mbaye, yéenekaay bi di Enquête jàppee mbir yi pexey nëpp nëppal, maanaam noyer le poisson, ndax nag ñu ne dàq googee noonee la demee woon ca ba tiis way am ca Linguère ak liir ya fa faatu woon. Professeur Abdoul Kane, cardiologue, ba tey Enquête yéenekaay moom lu mu gis mooy ñàkk paj mi ci anam yi mu gënee ci wàllu karak gàttanduy mbir bokk na ci liy waral tiis yi ci suñuy hôpital. Guy Marius Sagna moom jàpp ne l'hôpital yu Sénégal ba mu yàqoo ba nëpp yàgg na. Hôpital Louga du moom rek nag moo wopp, waaye magam fii ci Ndakaaru Le Dantec mu ngi ciy waxtoom yu mujj. Le Quotidien ni waxee Le Dantec en phase terminale, muy médecin yi di professeur nag ñëpp ànd massé ne wax dëgg mënatunoo jëmmal seen ak mission. Laas jàppee l'hôpital Le Dantec malade bu mag bi, taax wu màgget, ñàkkum courant, ñàkkum ndox, service néphrologie bu doxul, garab yi manqué. Sud Quotidien jàpp ne su yàggee nag nit ñi ragal dem hôpital ak jéey yi nga xamante ni ñu ngi ko fay faral di dund. Yéenekaay bi ñëwaat ci misaal ci li xew démb Louga, Linguère ay jamono, clinique Madeleine naka noonu. Les Échos ne jëwriñ ji nu dénk wàllu wér-gu-yaram nag Abdoulaye Diouf Sarr tey ji dina wax. Observateur moom ba tey ak lu ñeel wàllu wér-gu-yaram dikkaat ci la woon ci hôpital Magatte Lô bu Linguère, mu ne ñañ fa doon toppee am nañ as lëf ci cetal, ndax juge deuxième cabinet bu tribunal bu Louga dal dina joxaat jëf ja weneen nuw tur, maanaam raye gu àndul ak tayeef. Boobaak léegi nag ñoom ñetti agent yi nu fa defoon contrôle judiciaire, yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne 25 ci weeru mai lañ leen di àtte ci correctionnel. Wàllu yoon ba tey ak le mandat mi ñëw ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ni moom Adji Sarr tey ji la janoog Ndeye Khady Ndiaye, ñu war a nag xool fu muy mujjee ci la mu wax ne mooy preuve am. Source a moom xëyee leneen, maanaam jumaa ji ne ca kër Mbay Fall gu weto gaaru TER bi, ñu ne faronoog jumaa ji dañ faa tabaxay cantine, musique ba ak animation bay jolli tukkee ci commerçant yi, ca léeg-léeg sax yombul nit jullee fa ndax mbalax mi dina jollee noo xam ni boo oyofee tànk ne Abdou Thiam du baax.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.